Wally tamit mooy loolu, am na ménagère am buy téye xaalis. Xaalis jaar boolewu leen de. Barki démb boo njaare gis naa seen ñaari appel.
Mais bien sûr mën nañ déggante appel, mais devant exemple seen ay producteur pour ku ne xam ne ni Wally Ballago Seck jot naa jaar ci loxo Matar pour rafetal ko, mais y a quelque chose dedans boo xam ne mën nañ kaa bañ a fësal.
Luñ ko Luñ ko rafetal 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 du ay appel.
Mais bëri na ci ay polémique lu ci mel ni ay ñoo xam tey ñoo ngi ci Wally Ballago Seck, man for naa ci yooyu béy ñu ciy wax ci cas bi li mel.
Wallaay.
Tout au début bëggoon naa la ka laaj, mais dama noo xaaral ba émission bi
Non, non, loolu gars yi dañuy showbiz rek. Wally ak Sidi jotewuñu dara. Barki Sëñ Sall.
Bari showbiz dafa yéeme de.
Nañ leen ñaanal seen yoon bi.
Bari showbiz dafa doy waar.
Déggoo li ma wax, nañ leen ñaanal seen yoon bi gën a neex, ndax du yàgg dara di nga dégg ñoom ñaar seen duo.
Mais non, duo Wally Ballago Sidi Diop moom, loolu moom egg. Loolu Loolu moom mënta nekk sax 2030.
Waa gis nga. Ok.
Loolu moom mënta nekk 2030. Mais damay ñëw ba tey Wally Ballago Seck, parce que ku ne xam ne ni showbiz dafa am nu muy doxee, parce que ñoom bëri na ci gis nañ Sidi Diop ba mu demee def benn rencontre ak Wally Ballago Seck ba war def préparatif Zénith, bëri na ci si ñenn ci yi nga xam ne mu ñoom seen cas ci Sidi famille bi bëgguñ ko woon.
Ok, merci.
Bari lu ma la wax ni xam naa ko.
Bëgguñu woon lan?
Rencontre boobu noonu ak ñeneen ñoo xam te ñu ngi ci Faramareen.
Pour seen
Kon donc est-ce que tamit amaatu lu xewaat si diggante ak Wally Ballago Seck ak Sidi Diop?
Waaw, nee naa la nag, wax dëgg fa yàlla nag, fii moom yàllaay dogal. Yàllaay dogal, jàmm bëgg rek nga xam def sa xol. Waaye nee naa la da ngay programmer, yàlla programmer. Ñoom li ñu programmé wu yëpp, yàlla li mu programmé gën a nice. Mooy ñoom ñaar ñu gisee ne ci jàmm. Te loolu tey bu mu amee, Sidi rëccu ko, Wally rëccu ko. Ñoom ñaar fii lañu war a nekk. Ay frère lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Barki Serigne Saliou Mbacké, mënul ñàkk concurrence nag, mënul ñàkk ci dara. Waaye ñoom ñaar fii ñu nekk nii, man daal sedd na sama xol.
Mais bari to showbiz doy na waar, doy waar boo xam ne mën na nekk quelque chose boo xamante ni ku ci nekk teel nga ko moromam. Am na koy téye ba dem ba affaire yi mujjee ëpp loxo.
wax dëgg fa yàlla, Wax dëgg fa yàlla daal, loolu kon bu amee bari ko yëg ko, te xam naa ne Cheikh Mbacke Wally yëg ko.
Barto tamit est-ce que yiw ko tam bañ kaa wax devant
Non, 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 man moom damaa diñ, man damaa diñ, damaa dëggu. Lépp lu may wax rek lu am lay doon. Man nee naa la Sidi Diop mënul xam lu ma xamul ci moom, mënul nekk. Wally mënul xam lu Cheikh Mbacke Wally yëgul, mënul nekk. Te loolu bu amoon Wally nu Cheikh Mbacke Wally nu ko yëg wala ma yëg ko, te ñun ñaar ñëpp kenn jot.
Barto showbiz daa doy waar.
Waaye soo bi du mu doy waar, doy waar, doy waar, doy waar, doy waar.
Gis nañ fi lu ne ci showbiz.
Waa dëgg la.
Barki
Bu dul showbiz sax da ngay naan àdduna moo doy waar. Àdduna ngay wax moo doy waar.
Aduna doy na waar, wante showbiz da cee raw de.
Waaye loolu moom wax dëgg fa yàlla moom yéen a ma wax ci plateau bii. Trans 221. Waaye nag comme que da ngeen di topp kaa guddiñ toll, te loo leen topp dëgg la.
Waaw, liñ topp dëgg la.
Maa ngi toog di dégluwaat.
Aja mu ngi noonu, ñu gis tamit benn révélation bien sûr sur les réseaux sociaux, Pawlish Mbaye, ba gars yi génnee que ni Wally day jël li nga xam ne moo di Dakar Arena, Pawlish Mbaye indi na ci ay révélation, j'espère que déglu nga ko. Pawlish.
Pawlish moom wax dëgg fa yàlla.
Pawlish xam naa ko invité, xam naa semaine prochaine, parce que bari démb ñoo ngi déggante, moom dina ñëw ci plateau bi.
Pawlish tooñkat la rek. Wax dëgg fa yàlla, bëgg nit ñi di concentré wu, bëgg mbalak. Mais naa la Pawlish bu sañoon, barki Serigne Saliou Mbacke, waxuma la arena sax, fu du arena sax waa da koy feesal.
Mais ses réactions, parce que Pawlish dafa nekk quelqu'un boo xam ne un artiste boo xam ne tey jii nii bëri na ci ay cas bu amee day génn def révélation, day génn wax ci, te ay propos am bëri na ci ay Sénégalais yoo xam ne dañ ko koy nangul, parce que des fois gars yi dañ ko naan waxi dof, waxi dof rek, mais bëri na ci Pawlish bu analyser, bu ñu demee ba ci biir dañ koy nangul ay analyse am, souvent ay analyse positive lay def.
Mais lu mu mën a
Mais ci kaw arena bi nii naka nga ko jàngatee en tant que
Falaay ñëw nii, lu mu mën a analyser rek.
Waaw.
Ci kaw arena bi moom.
Boo xam ne Wally Seck jël na ko.
Wallaahi kaf moo ko ci dugal ak mbalak, mais nekkul loo xam ne Non, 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 non.
Mais Pawlish mën na kaf loo xam ne tey jii nii. Dëgg la ci Pawlish ni muy kafe noonu lay waxee de.
Non, non.
Bari.
Non, non, xam naa loolu, mais loolu cadre Wally bokku ci, parce que nit la bu mu bëgg, nit la bu mu fonk, nit la bu mu gëm. Il faut sénégalais des fois ñu comprendre, di bàyyi jël nit di ko jaxase ak àdduna, di jël nit di ko dóor ci kaw nit ñi. Pawlish yéenewul Wally lu ñaaw, du wax ci Wally lu ñaaw, du yàqal Wally. Pawlish du dul luy jariñu Wally, du dox ci loolu. Mais Pawlish moom noonu la mel, noonu la mel, noonu la buusa mel. Ñoom yooyu lañ bëgg. Bu ñu waxee nit ñi génn daw songu leen, ñoom yooyu lañ bëgg. Mais Pawlish lii mu wax ni jàppee ko dara vraiment.
Après ci réaction ci sortie Pawlish Mbaye, barki Demba Ndiaye yàggul dama seetaan live ki nga xam ne moo di Pascal.
Cheikh Mbacke Wally.
Waaw, ak Cheikh Mbacke Wally, ñoom tam ñu génn di attaquer ki nga xam ne moo di Pawlish.
Non, Cheikh Mbacke Wally moom.
Waaw.
Moom.
Te Pawlish nee na defal na ko lu ne.
Cheikh Mbacke wax dëgg fa yàlla, Loolu moom lu ma ci wax rek mun naa am.
Daan na fanaanam ci néegam.
Lu ma ciy bàyyi. Ndax mooy yëguma ci, tinuma ci. Ñoom ñaar bi ñuy ànd, bi ñuy defalante, wax dëgg fa Yàlla, Barito fekkewul. Bi ñuy tëju ci néeg di def defalante teranga, Barito fekkewul. Mais li ma ci mën a seede ba seede ko ci mooy Cheikh Mbacke Waly, li ma la wax ci Sidi Diop, moom moo ma gën a pire. Kooku dafa sensible. Kooku ku laal Waly mën bu la mënee lekk dalay lekk. Barki Seydina
Mais mën na tontu ku nekk ba mu des Pawlish.
Non, moom déggoo la ma la xanaa.
Parce que Pawlish ak Wally tamit, Cheikh Mbacke ak Wally, lu ñu yàgg yàgg yàgg, Pawlish ak Wally ñu gën a yàgg.
Fi ñu toll nii, kan moo gën a jege Waly?
Depuis jamonoy bëgg leen.
Kan moo gën a jege Waly?
Actuellement guddi ñu toll, mën naa ni Mën naa waaw, bien sûr, allo.
Da ngay tudd rakam. Tuddal Aliou. Aliou bu songoon Waly suba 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 suba, barki Alxuraanu Karim, Cheikh Mbacke da koy songu. Kenn du laal Waly, dañ ko xëy nangul te may ko loolu. Barki Seydina Mohamed.
Mais mën na attaque ku nekk ba mu des Pawlish Mbaye quand même.
Ba xanaa déggoo la ma la wax, kuy attaqué Aline, da ngaa mën a bàyyi kenn. Cheikh Mbacke foofu la nekk te fi mu nekk baax. Da ngay may Waly jàmm, mu may la Waly jàmm, nga wax di kaf. Dina kaf ba wax la lim la bëgg a wax, nga wax ko lu baax, wax Waly lu baax, mu wax la lu baax. Moom fa la nekk te fi mu nekk dañ ko koy nangul parce que Waly la bëgg. Cheikh Mbacke kooku ko mën a wax ci àdduna ku dul Waly ak Serigne Touba déggu la. Barki Serigne Touba Mbacke, Cheikh Mbacke noo mënti mel ci àdduna, boo bëggee Serigne Bamba da lay bëgg. Moom daam rek, daam kafew ko sax. Cheikh Mbacke mun na yor lu ne nga nax ko ci Serigne Touba mu jox la ko toog. Man xam naa ko, man xam naa Cheikh Mbacke baax. Man maanaam mun naa nettali ci moom parce que xam naa ko. Keneen ku ma wax ci moom nag maa ngi fen. Cheikh Mbacke kenn du laal Waly. Da ngay may Waly jàmm, mu may la jàmm. Boo songee Waly da lay song, bu la mënee rey da lay rey de. Te loolu noonu dara dara du ko ci fekk parce que dafa bëgg, dafa bëgg de. Bu yeboo nit ñi li ñuy wax ci Waly nañ ko xam, mi Pawlish Mbaye, mi keneen ak keneen ak keneen.
Mais tout ça sauf Pawlish.
Yow dafa mel ne déggoo la ma la wax.
Non, dégg naa bu baax, mais tout sauf Pawlish.
Xoolal Cheikh Mbacke moom jëmmam, moom bu doon xeex ak Waly, moom Cheikh Mbacke day sot boppam ci Waly lay far. Xanaa koy léegi wax ci jeex na.
Mais Pawlish ak Wally dañoo yàgg def.
Waaye xanaa déggoo la ma la wax yow, xanaa déggoo la ma la wax. Bu nekkoon ne ko bëgg Waly dem safara, barki Serigne Bamba Mbacke, Cheikh Mbacke jahannama lay yeewoo. Loolu daw ci dara. Moom Waly la bëgg, nañ ko bàyyi ak Waly. Ku song Waly mu song la. Fi mu nekk baax, fi mu nekk baax, nañ ko may loolu. Waly rek la bëgg, barki Serigne Saliou, nañ ko may loolu.
Mu ngi noonu ba tey dama koy ñu ngi si cappaandalu émission bi, mais laata loolu bëri na tamit dégg naa tamit ci li demel sur le réseau, l'artiste bien sûr Momo Dieng, Dakar Arena ci 2026 bi.
Momo Dieng.
Momo Dieng, Dakar Arena ci 2026 bi, parce que maa ngi koy wax nga ne Wally Ballago Seck mën na di li nga xam ne moo di Mën na di li nga xam ne moo di Dakar Arena.
Bu nekkee jël na ko.
Kon Wally moom fu mu duyee Dakar Arena, Momo Dieng borom saf na ba noppi, war na mën a diw li nga xam ne moo Waaw.
Bu nekkee bu nekkee jël na ko. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko réussir, Yàlla na ko di.
Mais am nga ci yaakaar que ne Momo Dieng mën a feesal li nga xam ne moo di Dakar Arena?
Déggoo la ma leen, sénégalais képp kuy waykat nekk Sénégal, man ci sama gëm-gëm, Dakar Arena war nga ko war a mën a feesal.